Mu ngoog, merci beaucoup. Nous sommes toujours avec Demba Guissé, c'est Talk to Zeka, moom ngeen di seetaan. Pendo nekkatul ku ñuy présenté Sénégalais yi, donc ñëpp xam nañ ne c'est ta sœur. Alors quand elle parle de toi, lan nga yëg?
Ñoo bokk ndey ak baay. Des fois ñi laaj ma: yéen ñaar ku mag? Man leen moom loolu nag, man leen loolu nag problème la. Ñu lu tax? Man leen parce que des fois mu mag ma, des fois ma mag ko. Lu tax ma wax leen loolu? Parce que dama koy corriger. Yenn saa yi mu corriger ma. Je pense que mag ak rakk noonu la quoi.
Dëgg la.
Moo nàmp jox ma, ma nàmp, moo ma mag.
Yaa topp ci moom.
Ok, moo ma magee 2 at. Je pense xaw ma ñett. Mais quand même sama xarit la.
Gis nañ loolu.
Mën naa ne sax des fois yu bari, comme man damaa xaw a nekk artiste bu xaw a cool. Yaru, aw ma problème. Man du ma xuloo, du ma xeex. Moom nag moom boo ma touché nii.
Mooy.
Non, mu dal sa kaw. Xam nga moo tax sax des fois damay bëgg Ok, des fois damay bëgg sax yenn yi ma bañ mu yëg ko.
Mooy sa xeexkat, mooy sa xulookat. Ndeysaan.
Parce que bu yàggee, bon, mun na tout le temps, xam nga, ak yooyu, xam nga, te art bi dafa xaw doy waar.
Dëgg la.
Des fois am na yu bari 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 yu faral di am ci suuf. Mooy yi may wax sànq rek. Donc mais damay wax ni bon, amul problème quoi. Ok, mais quand même moom sama xarit la, sama gaayen la. Et nit bu ngeen bokkee ndey ak baay, nii rek ngeen mën a melan. Parce que am na ñoo xam bokk nañ ndey ak baay te duñu wax. Am ñu bokk ñu ndey ak baay mais dañoo xam ne ko xaw a rusante, ça va, ça va la ñuy waxante, xam nga. Mais man su ma xiifee maa ngi kër Pendo, su ma maree maa ngi
Souvent sax dañ naan ay tofo ay tofo duñ juboo.
Effectivement.
Dañ naan ñi toppante duñ juboo.
Ok, loolu nag bi ñu nekkee xale la woon quoi. Parce que dañ doon xeex ak lu nekk quoi, xam nga. Mais bi ñu màggee ne ku nekk majeur donc et tout ça. Bañ na ko ba su may dem ci si programme nii, daf may wax lan ngay sol, lan ngay def et tout ça. Sama jabar buy def buy génn sax, moom day yëkkati yére wala yëkkati ay greffage, yëkkati ne ko: non, bul sol loolu, solal lii. Jëlal lii nga sol ko. Donc kooku aussi vraiment mu ngi lay encourager nga gën a góorgóorlu sa sëy. Comme aussi mu ngi lay encourager aussi nga gën a góorgóorlu sa liggéey. Parce que vraiment nag des fois nañ jàppante ba mu metti nag, ma raar këram. Bu ñu xulóowee moom damay raar sama këram, du ma dugg këram. Bu ñu jibawee rapidement moo woote naka ça va, na ngeen def lu fa am dibi wala yooyu, xam mu ne waaw, ma ñëw. Su ma lekkee ba pare julli, tegaat naa télé bi. Donc sama xarit la quoi. Et je pense que mag ak rakk moom noonu la war a mel quoi. Donc tey ñu bari bari sax dañoo bëgg ndax ni ñu mel man ak moom quoi. Surtout bu ñu defee suñu morceau doole mbëggeel et tout ça. Donc sénégalais yi vraiment kontaan ci loolu. Donc parce que bi ñu ma sama benn grand, pourquoi nga jël morceau mbëggeel nga wee ko, mënu ko woon jël ak keneen nga xam ne sax mag bu bokkal ndey ak baay? Ma ne ko mbëggeel googu sax moo gën a dëgër lool sax mbëggeelu ay dama laa nopp ak Ma ne ko en général boo gisee ni que ñoo bokk ndey ak baay, xam ne mbëggeel moo fa war a am.
Wallaay, wallaay, dëgg la. Moo fa war a am. Alors on va rester ci waxu famille. Parle-nous un peu de la relation avec tes parents.
Yii, sama papa moom sama copain la moom. Sama papa, xam nga dañu papa boo xamante ni sama papa xam biir bi dafa rëy. Des fois damay ñëw ka mu ñëw fekk ma sama biir bi, xam nga, mu dóor ma nii. Korosé, xam nga. Ñi jàppante et tout ça, xam nga. Des fois ñi lewetoo. Parce que ñun papa yooyu la ñu am quoi.
Macha Allah.
Suñu papa suñu xarit la quoi. Mosuñu am problème benn suñu àdduna. Ñun suñu papa. Suñu papa, sa papa lu mu gën a bëgg moom muy ay lépp.
Ah bon?
Waaw, sama papa moom, xam nga des fois dañuy añ sax jékki-jékki muy wax ah xanaa di wax di làkk, mu ne ko si baaba yow nag problème bi mooy dañuy añ nga bëgg a wax kii mu nekk xam nga mu wax ay mu saaga ma wax lu ko neex, xam nga. Ma ne ko sa problème mooy dañu añ nit ñi noppi nga bëgg a nekk, bëgg ñu rey nga wax bu bari, xam nga, parce que suñu papa la, suñu xarit la. Et je pense que amour yooyu Yooyu dafa doy waar, xam nga.
C'est important. Dafa am solo.
Suñu yaay moom, boo gisee lu tax demuñu université, man ak Pendo, ci moom la. Da nga yeewu, sa maître ne la nga tardé, sa maître nga tàllal sa loxo temps la, mais nga dëkk nga ñëw ne sa yaay dóor na la, mën la kon bul jàngi war suba.
Kon suba doo dem.
Sama yaay da nga yeewu que non, sama loxo bi toogal.
day metti, mu ne la joodo
Kon xam nga ne kooku moom, xanaa kooku moom lu doomam bëgg loolu la bëgg. Pour wax la tuuti ne que am ñun dañoo am benn complicité. Pendo dëkkuñu, mu ngi dëkk fële bon côté Sicap Foire. Mais chaque jour mu ngi kër ga. Dem mu ngi kër ga ba 2 heures du matin, day toog ba si yàgg. Parce que ambiance kër gi daf koy neex. Mu ngi këram mais day jékki-jékki: allo oui, yow maa ngi lay xaaral, ñu ngi suñu kër depuis 11 heures xaw ma 22 heures ñu ngi fi toog fa, foofu lay reeree lu si ëpp. Ba 1 heure du matin fekk maa ne ci dëkk bi ma di taxawaalu. Xam nga léegi damay ñëw ba démb si guddi damay ñëw fekk ko vraiment mu ñëw di tombeek muy tàggoo, mu ne ma gis nga saa su ma ñëwee yaa ngi dem. Wax tuuti ne que famille bi noonu lañ mel. En plus suñu doom bàyyi.
Man sama doomu bàyyi. Sama tante. Sama papa, sama yaay aawa la ba sama yaay ñaare la, sama papa ma sama ñaareelu papa bi mooy Kaja quoi. Moo ma gën a dimbali sax.
Macha Allah.
Ci may làkk pulaar. Kon nee naa la sànq sama yaay olof la. Moom aal pulaar la. Sama tante mooy sama wujju yaay.
Ndeysaan.
Mais kooku mën naa ni mooy sama yaay.
Macha Allah.
Sama papa dafa naa ma kii de lu mu la ñaanal moom day dal parce que moo la dàmpal, moom moo la yar.
Dëgg la.
Moom si côté sax laa gën a féete. Parce que bu njëkkoon da ngay gis ñu naan ay doomu baay ak ay nang, loolu amul suñu kër.
Dëgg la.
Samay rakk ak samay mag. Doomu baay. Ñoo nii lañ def suñu kër. Amul parta kii amul ñii fii ñii fii.
Macha Allah,
Lépp benn la. Sama tante sa avant may génn, day fëgg sama néeg, moom kese moo ko sañ, këng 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 këng, kaay kaay jox ma balaa ngay génn.
Waaw waaw.
Xam nga man sama yaay sax dafa naan non garaaw la, bàyyi ko mu noppalu. Xam nga sama papa, sama tante daf ma yee: jógal jógal jógal, gaawal gaawal, damay dem. Xam nga sama tante sama wujj yaay la.
Addu. Ndeysaan.
Loolu moo am ci suñu kër.
Macha Allah.
Famille bu neex sax.
Bu neex la.
Suñu kër boo duggee yaakaar ay géwél lañu. Parce que am na ay rakk yu tëgg.
Yuy tëgg, ok.
Ah, Pendo mu ngi def ay taasu. Maa ngi def fooy sama beneen rakk sama moom mu ngi def ne bu ko neexee rap, bu ko neexee def lu ko neex. Donc sama papa aussi, xam nga, boo duggee internet dañuy xool bi Korité bi site internet ñëwee suñu kër. Sama yaay moo jiite woon fecc bi. Moom ñoom Pendo et tout ça.
Ndeysaan.
Xam nga, donc ñun noonu la ñu mel.
C'est très beau, c'est très beau.
Donc famille boo xamante ni vraiment daal bu extraordinaire moo tax que ba tey sama kër laa dëkk. Man sama kër papa maag sama jabar ak sama doom, ok.
Yaa ngi fa ba léegi.
Lu jiwu ma, maa ngi sama kër papa ak sama jabar ak sama doom ak samay doom Baaba Maal ak Mouhamed. Sama papa, sama yaay, sama rakk, ñëpp ñoo bokk benn kër.
Alors balaa ñuy dem page de pub, Demba Guissé en tant que papa.
Père de famille laa nag, am naa ñaar de. Waaw, ñaar yu baax sax, ku rafet. Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nuru papam. Baaba Maal nag moom perturbateur la moom.
Fu mu jëlee perturbation Ah ok, kon ci turandoom la ko jëlee.
No turandoom nee na noonu la meloon. Turandoom la woon, xam nga, te samay doom.
Ko jigéen la de, jigéen da koy wax de.
Ah non, Baaba Maal nee na ma nu Baaba Maal bu ndaw mel rek.
Mana.
Man la. Ma ne kon baax na.
Kenn mënu ci dara.
Mais quand même noonu la ñu mel foofu. Vraiment sama jabar aussi nekk bu baax aussi, Fatima moom sama gars léegi léegi ni mu envoyé message et tout ça, ñu partagé.
Fatima.
Xam nga, mais samay doom, dama bëgg doom.
Ndeysaan.
Sama doom kenn du ko dóor. Kenn du ko def dara, bëgguma ku kekkantoo ay xale. Man sama doom, lu mu def dama ko doon faral ba mu xam nga ne xale dama naan lu mu def, bàyyi leen ko, lu mu toj, su ma ñëwee Waaw, bu kenn dóor, bu kenn saaga, bu kenn bumax, bàyyi leen samay doom.
Di nga ko fay. Ndeysaan.
Noonu la amee, moo tax samay doom wax dëgg Yàlla kenn du dóor, kenn du saaga.